Rabbi ishrah li sadri. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëñ Maam Cerno, maa ngi lay ziar bu baax ak sa mbokk yu baax yi fi ne yëpp, ak sëñ Maam Cerno moom sëñ Mbàkke Anta ak sëñ Saalixu ak mboolem kilifa yi ci jotaay bi yëpp, maa ngi leen di nuyu di leen ziara, di am mbégte lool ci fekk jotaay bi, di jotaay boo xam ni man damay bëgg lool ci fekke ko, am xel mu dalit ne Yàlla rek moo ko sabab, moo tax am xel mu dalit ne sellal rek moo ko lal. Ndax Sëriñ Cheikh Khady ba ko gone yi sàkkoo ci ñoom, ci moom, daa mel ne dañ ko bëggoon a sant moom ci boppam, waaye mu ne leen na ngeen ko def guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci waxtaane saxaaba yi. Yàlla na ko Yàlla fayal. Tey insha Allahu taala nu fas yéene waxtaane kenn ci saxaaba yooyu, muy Xaalid ibnul Walid. Xaalid ibnul Walid di saxaaba bu mat a waxtaane ci jamono ji rawatina, ndax da doon borom pëstéef. Xaalid, xam ngeen ni lim dund ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bariwut, ndax moom ci atum juróom-ñetteel gi ci gàddaay gi ci la jébbalu. 2 at gën jaa bari la fa def ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi wuy ji boromam. Kon 2 at rek moom la liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu def lépp ci lu ko def, te gis ngeen aw turam fi mu àgg. Yéen daa mel ne ñeenti saxaaba yi rek ngeen waxtaane teg ko ci, ñeenti xulafaa raasiduun yi rek ngeen waxtaane teg ci Xaalid ibnul Walid, te moom kat ci ñu mujj dugg ci lislaam ci la bokk. Kon loolu ak njàmbaaram ak pastéefam moo ko àggale foofu. Ku mel noonu mat naa waxtaane lool, te loolu dañ ko gis bu baax ci waxtaan wi insha Allahu taala. Xaalid ibnul Walid, xam ngeen ne baayam ku ñu xam la ca Makka, baayam mooy Walid ibnul Mughira. Walid ibnul Mughira nekkoon ki jiite Banu Maxzum, di doomi Abdullah ibnu Umar ibnu Maxzum ibnu Yaqadata ibnu Kaab, moo doon bàyyi Xaalid ibnul Walid. Yaayam Asma, ñu di ko wax Lubaaba as-Sughra, di doomi Xaarisul Hilaliya, di mbokkum soxna Maymuna. Yaayam ak soxna Maymuna mi Yonente bi sallallahu alayhi wasallam yoroon ñoo bokk baay. Ba tey yaayi Xaalid ibnul Walid moo Ummul Fadli mi nga xam ne moo nekkoon soxna sa Abbaas ibnu Abdul Muttalib ñoo bokk baay ba tey. Ba tey yaayi Xaalid ibnu Walid moo soxna Jaafar ibnu Abi Talib ñoo bokk. Kon Xaalid ibnu Walid dañuy gis ne famille bi mu bokk ak famille bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk benn lañ. Mi ngi gane àdduna njëkk gàddaay gi 39 at. Nga xam ne bi ñuy gàddaay fekk na ko moom 39 at. Ca Màkka nag la juddoo. Waaye mu doon koo xam ne li gën a fës ci moom mooy njàmbaar, njàmbaar ci xare rawatina. Dafa mënoon a jiite ab xare, armée bu mu jiite buñ xeexee mooy gañ. Xaalid ibn Walid mooy koo xam ni Nee na fekke na 100 xeex yoo xam ni bu ci ne moom moo, maanaam moo jiite xare ba, wala doonte jiitewu ko itam, waaye yam fekk 100 xeex yi fekk yépp dañoo gañe. Mësta ànd ci xare te moom ñam àndal gañewuñ, ba mu duggagul ci lislaam ak bi mu duggee ci lislaam itam. Li ko waroon mooy da doon boroomum xel, xel mu leer te ñaw, te am li ñuy wax expérience ci wàllu xeex, te mënoon a teg plan wu guerre, te itam stratégie yi ñuy xeexe da ko xamoon, rawoon ci ñu bari ci jamono. Te itam bokk na ci li ko gën a dimbali, wax ne ni mooy ku masa ñu masaa di xeexal du xeeb ñooñee. Xam nga xeex li ci bon mooy xeeb ki ngay xeexal. Waa Màkka ca Badar loolu lañ defoon jullit yi, dañoo xeeb jullit ñi, boobu jullit ñi 300 rek rek, ñoom ñu ay junni, ñu ne ñii moom amuñu solo, nañ dem faagaagal leen, rey suñuy nag, def fa jaloore joo xam ne arab yëpp danañ ci doxe wet nu nga xam ne kenn du nu yabati. Yàlla dogal bañ demee mbir mu wëlbatiku, gaa yi da nga am def ci ñoom jaloore ñoom. Xaalid ibn Walid nag bokk na ci liñ fese woon mooy moom ñu mën a tase luñ néew néew ak luñ bari bari du ko woyofal. Te itam dafa farlu woon ci ñi muy xeexal, mu fexe ba di xam ñam war a jàmmaarlool ñu mu doon, am ay agent secret ak yu deme noonu. Daa jëfandikoo pexe guerre yépp itam, bu song jotee ak bu dellu ginnaaw jotee ak bu maslaa jotee ak bu dóor bu metti jotee, yooyu yëpp, ak léeg-léeg muy def pexe yoo xam ne day tax waa ñami xeexal ñëpp tiit ci ay pexem. Loolu moo tax mu doon jàmbaar yi xeex yoo xam ne xeex bu mas a bokk rek ñam àndal ñoo gañe, ba mu duggagul ci lislaam ak bi mu ci duggee. Wax na ni itam li tax mu mënoon loolu, mu njàmbaare woon ci wàllu ko nga xam ne moo gën a fës ci dundam moom, wàllu jàmbaar ci xeex, mooy dafa juddu ci famille boo xam ne ñoom ay jàmbaar lañ. Bàyyi Walid ibnul Mughira, ku ne xam ne ne yéefar la moom, boo xam ne alxuraan rëbb na ko ba tey, waaye nag ca Quraysh ñoom jàmbaar la woon ci ñoom ju mag ñëpp xam. Gis ngeen bi ñuy wax naan, bi yéefar yi wax naan lawla nuzila hada alquranu ala rajulin min alqaryatayni azimin, booba Walid ibnul Mughira lañ ci jublu ak Urwatu bnu Mas'ud Saqafi. Mooy dañuy wax ne alquran bi ak yàlla lii mu yónnee, ki mu ko yónni moo nu jaaxal, koo xam ne daanaka nun tekkiwul dara ci nun, maa ngi déglu ci baat bi. Bu ko yónni woon ci ñaari gaay yi, Walid ibnul Mughira ak Urwatu bnu Mas'ud, boo ñëpp topp ko, ndax ñoom ay kilifa lañ, ñu ñëpp wet. Waaye nag sëñ bi nga xam ne dégg nga am mbubbam daa woyof, kooku ginnaaw moom la yàlla yónni ko, moo tax mën nañ cee dugg. Walid ibnul Mughira moomu mooy bàyyi Xaalid ibnul Walid, nga xam ne moom doon ku tab, ku bari njàmbaar te dëgër. Alxuraan sax gis nga bi mu koy melal ci aaya yam wàcce ci moom, da ko melal ci ak dëgër. Moom sax dara wax ne man ñaari xol laa am, ñaari xel laa am, waaye loolu alxuraan daa ñëw weddi ko ne ko maa ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Suñ borom melal ko ci utullin, mooy ku dëgër te diis te jafe mbir. Kooku nag moo doon bàyyi Xaalid ibn Walid, moo tax kooku kum yar jàmbaar rek nga mën a war a doon. Bàyyam bu ndaw moom la daa Hicham, nga xam ne moom bis ba mu faatoo dañ ci doon date. Xam ngeen ne maanaam faatu ba dëkk bépp dañ ko yëg ba di ci date seeni dat. Am na beneen baay bu ñuy wax Alfaaki ibnul Mughira, moom it ku ñëpp xamoon la, ku masaa ñëw ci dëkk ba daanaka moo lay ganale, moo lay dalal. Amoon na beneen baay bu ñuy wax Abu Xudayfa, moom it keroog bi ñuy werante waa Màkka ci Xajarul Aswad kan moo koy teg ci palaasam ci Kaaba gi bañ ko tabaxaatee, moom bokk na ci kenn ci ñu jàppoon ci mbalaan ma nga xam ne moom lañ tegoon Doj wa ngir dugal ko ci fa mu war a dëkk. Muy dem rek. Kon moom ci foofu la bàyyi ko moom Xaalid ibn Walid. Dund na 60 at, ndax bi ñuy gàddaay fekk na ko moom 39 at, te bi ñu ginnaaw gàddaay gi 21 at, ci atum 21 ci la faatu. Ñu denc ko ca Xims ci wax ji gën a wér ca Iraq. Ci ak bokk moo ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy daje ca ki ñuy wax Murratu bnu Lu'ay. Xaalid ibn Walid di koo xam ni ma ko waxee dafa judd ci ak njàmbaar, ndax moom famille bi mu bokk dañoo am lu ñuy wax xubba, mooy fi nga xam ne fi la armée yi Quraysh di daje di def seeni entraînement. Jamono sax am na jamono yoo xam ne moom moo jiite camp boobu nga xam ne fi lañu entraîné ci Quraysh, ñu di ko xubba, ñoom lañu ko doon tuddee. Ca ba muy gone, ba muy nekk gone, wax na ne mas nay bëreeg Omar ibn Xattaab, ndax ñoom ñaar ñoo xaw a maase ci at. Omar ibn Xattaab bi ñuy gàddaay fekk na ko moom 40 at, kii moom 39 at, kon benn at la ko Omar magee. Wax na ne ba ñuy nekk gone nag dañoo mas a bëree, biñ léewtoo rek diir bu néew Xaalid jàggati Omar, daal di ko teg ci suuf ba tànk bi dafa damm, moo xam tànk bi dafa damm. Kon dañuy gis ne Xaalid moom yàgg naa nekk jàmbaar. Mu nekkoon koo xam ni ku amum xel la, moom Xaalid ibn Walid ku amum xel la, te liy firndeel xelam mooy ni mu duggee ci lislaam. Moom moo ko nettali boppam, wax ni dafa seetlu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bañ dalee xeex ak moom ba léegi, daanaka xeex bu nu xeex mooy gañe. Mu seetlu itam jikkoom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak daraja ji ko Yàlla defal, nga xam ne ni ko nit ñi nongule, ak mbaax gi nga xam ne moo nekk ci moom, ak pëstéef bi nga xam ne ñi ko gëm moom la ñu am. Loolu lépp nee na ma seetlu ko, seetlu itam njàmbaar gi ne ci moom, ndax mës na deltu ginnaaw moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp nee na bi ma ko seetloo ci la tàmbali lislaam di dugg ci sama xol ndànk-ndànk. Fa mu duggee ci xolam nag mooy ci li ñuy wax Xudaybiya. Xudaybiya mooy biñ gàddaayee ba am 6 at. Xam ngeen ne suñu borom dafa wax ci alxuraan: inna fatahnaa laka fathan mubiinan. Fatxu boobu nag nga xam ne yonente bi daa gis ne da ko gént, ñu wan ko ne dana dugg Màkk ubbi ko. Ci juróom-benneeli at mi ci gàddaay bi ci la wax saxaaba yi ne nañ dem ngir dem Màkk ngir umra ji wala ngir aji wala umra bokk. Waaye lu ci mën a xew, bañ demee ba jub Màkka ca fi ñu wax Xudaybiya, waa Màkka ñoom ne yonent bi du fi dugg ci dëkk bi, wala bu fi naree dugg xeex ak moom lañ def, bu nu gañee mu doog a dugg, bu nu ko gañee nag mu xam. Te yonent bi boobu ba muy dem te mi ngi ànd ak lan 1500 kese, te waa Màkka boobu bari nañ. Léegi nag xam ngeen ne loolu ci la yónni Seydina Ousmane ci biir dëkk ba. Ba Seydina Ousmane demee ay fan xamuñu ci moom dara, ñu siiwal ne faat nañ ko. Yonent bi woo gaa ñëpp ne leen kaay leen jaayante tey jekk ci dee, ndax Ousmane buñ ko faatee faw nun ñëpp moom nu xeex ak waa Quraysh, buñ faatu nun ñëpp it nu xam. Gaa ñëpp jaayante waat, mooy laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta sajara. Bañ jaayante moom yonent bi daa teg beneen loxoom ne Ousmane laa jaayanteel bii. Waaye su ba loolu ginnaaw ba ñoo xam ne Seydina Ousmane faatuñu ko, Yàlla dogal waa Quraysh yónnee ci yonent bi ne ko dañoo bëgg nag ñu waxtaan. Ci biir waxtaan wa dañoo signé ay accord. Accord bi mooy ren da ngay dellu Madina, doo aj, doo umra, da ngay dellu Madina ba déwén nga doog a ñëw. Boo ñëwee nag nun waa dëkk bépp ñu génn dëkk bi bàyyi la nga def sa umra. Bu ko defee itam ñu boole ci 10 at Ci la accord yi yem. 10 at la ñuy dox yoo xam ni jàmm la ñuy seq, duñ xeex ak yow, doo xeex ak ñun, doonu song, duñ la song. Ku dawee ci nun nag waa Màkka ñëw ci yow, nga delloosi ko, nga delloosi ko ci nun. Waaye ku dawee ci yow ñëw ci nun nag, duñ ko delloosi. Yonent bi ne leen nangu naa. Moo tax loolu saxaaba yi mer. Seydina Omar ne ko nun ginnaaw Seydina Omar boobu xaw na maanaam, ndax dafa wax yonent bi ne ko: yow xanaa du Yàlla la yónni? Mu ne ko: ah kay, Yàlla ma yónni. Xanaa waxoonu woon, Seydina Omar ne ko, xanaa waxoonu woon ne dañuy dugg Màkka ubbi ko? Yonent bi ne ko: maa leen ko waxoon de. Mu ne ko léegi nag, yonent bi ne ko: ndax waxoon naa la am man at lañ koy def? Mu ne ko loolu de waxoo ko woon. Loolee nag ba mu jàllee, Alxuraan da ko tuddee fatxu, fataxnaa laka fatxan mubiinan. Waaye fatxu boobu noonu ko Alxuraan waxee noonu demee, ndax loolu moo sabab 2 at ya ca topp lu mat 2000 nit dugg nañ ci lislaam ginnaaw fatxu, ginnaaw ca fatxu Màkka ak ginnaaw sulhu Xudaybiya boobu. Xaalid ibn Walid nag, sulxu boobu ak accord boobu ñu signante ak Xudaybiya moo sabab ak duggam ci lislaam. Ca déwén sa ca la Yonent bi doog a ñëw def umraam, def umraam ba àggal. Ginnaaw ba mu dellu Madina, ba ci tegee 2 weer nag ci la Xaalid ñëw jébbalu. Xaalid nee na mbir yooyu xew foofu ci digganteem yonente bi ak waa Quraysh, dama ci doon xalaat ba mujj gis ne daal lislaam jii daal neexul ba neexul, mooy dëgg. Ma yëg ko ci sama xol bu wér, ma waxtaan ceeg nag doomi Abu Jahlin ji waa Ikrima, Ikrima ibnu Abi Jahlin, ne ko: Ikrima, ah, mbir yi daal sa waay neexul ba neexul, suñu waa ji li ñu woote dëgg la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñëpp xam ne ne kii du ab waykat, du ab njabarkat itam. Xar baax yi feeñ ci moom mbirum Yàlla la. Te itam lii muy woote itam, ku ne xam ne dëgg la. Wax dëgg Yàlla, ba mu ko dalee woote ba léegi, bis bu ne ñuy gis luy firndeel na dëgg la. Kon daal man sama xel daal daa nekk ci dem toppi ko. Ikrima nee na, Xaalid nee na bi ma waxee loolu, Ikrima daa xam moom, ndax ku toll ne Xaalid ibn Walid ak ni xel mi mel ak njàmbaar gi nga xam ne xale bu mu dem mooy gañe, kooku bu ñu ko naree ñàkk, xam nga loolu day rëy ci ñoom. Nee na moom daal di xam moom Ikrima. Ba mu ximbalikoo nag ne ko: Xaalid, mbaa da ngaa nar a bàyyi suñu diine ji dem toppi Sayyidina Muhammad? Mu ne ko: ah kay, loolu laa nar de, ndax gis naa ne daal Yàlla daal mooy dëgg nag moom. Ikrima nee na, Ikrima ba jógee jotaay bi, Ikrima siiwal wax ja ba mu àgg ci borom dëkk bi, muy kan? Suuf Abu Sufyaan. Abu Sufyaan woolu Xaalid ne ko: waaw Xaalid, li may dégg dëgg la? Mu ne ko: ah kay, noonu la demee de, man di wax dëgg Yàlla fi ne sama xel ngi ci dugg ci lislaam nag moom. Abu Sufyaan tàmbali ko xupp ne ko: boo ci duggee de, bu soobee Yàlla sa bakkan ci boobu xaj na ci. Yàlla dogal Ikrima ma ko doon boole moom it wax Abu Sufyaan ne ko nag ginnaaw moom daa dem ba tànn moom dugg ci lislaam di ko ci gàllankoor, loolu nag wax dëgg Yàlla du xalaat, nañ ko bàyyi, wala moom boo bu ngeen ko naree gàllankoor, man mi damay ànd ak moom dugg ci lislaam. Ci guddi googee, guddi keroog, Xaalid nee na ca la ràngoo jeeseem, waru fasam, wuti Madina Munawwara. Ba muy dem nag ci yoon wi, loolu ci weeru safar la, ci atum juróom-ñetteel ci hijriya, ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu dem ci yoon wi, ci la taseeg Omar ibnul As, moom it ku ñëpp xam ci xelam mu rëy ak njàmbaaram ci wàllu xare, ak ku ñuy wax Usmaan ibnu Talha. Da leen taseeg ñoom ci yoon wi, ñoom it ndekete ñoom it la Xaalid yëg-yëg nañ ko, ñu bëgg a jébbalu ñoom it. Ñu dem Madinal Munawwara ci bis bi njëkk ci weeru safar, ci juróom ñetteeli at ci gàddaay gi, tolloog atum 629 ci juddu Yonent bi sa juddu Seydina Isa. Kon accord yi waa Quraysh signé woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy jàmm, jàmm jooju fi ne gis nga ci la ñi ñëpp dugg ci lislaam. Loolu message bu am solo la, mooy jàmm ci la lépp xaj. Fitna ak xoqatal nit ki du tax mu nekk ci li nga ne. Nit ki lay tax mu ànd yow ci li nga ne, woote jàmm lay doon ak bàyyi koog sagoom. Loolu la ci jànge.
Xaalid nee na bi nu demee nu dal di jébbalu, waaye nee na bi nu agsee dañoo nuyoonteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañoo nuyoonteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk nag Xaalid sax wax na ne am na beneen yeneen mbir yu xew, mooy bii lii lépp amee dama sama rakk mbokkam Walid ibnul Walid ibn Mughira moo njëkk dugg ci lislaam. Keroog bi yonent bi ñëwee Madina, Makka, def umraam ba dellu nag, fekk Walid boobu dugg na ci lislaam. Ca la ko Walid bind ab leetar ne ko: Xaalid, seetaatal sa bopp ak sam xel. Yow day benn bis fan yi damaa toog ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ma: ana Xaalid duggagul ci lislaam? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ku mel ne Xaalid day wartuloon na réere lislaam, te bu ñëwoon ànd ak noonu day njàmbaar gi muy def mu di ko def ci biir lislaam, dinaa ko defal lu rëy rëy rëy. Loolu la Walid wax mag ji Xaalid. Xaalid nee na loolu lettre boobu dañ sama rek ji dama ko yónnee, fekk moom moo ko njëkk a dugg ci lislaam. Nee na loolu lépp bi mu àndee nag moo tax ma sawar ci dellu, rawatina nag mu ne ma yonente bi muy fàttaliku bay wax ne bu duggoon ci lislaam ak yooyu. Nee na loolu bokk na ci li ma gën a sawar lool ci ma dugg ci lislaam. Nee na boole ci itam guddi googee noonu damaa tëdd boobu muy waaj a dem ci yonente bi, damaa tëdd guddi gént nekk ci bërëb boo xam ne daal lëndëm këriis, xat lool, metti lool, boole ci ñu jekkee ko rek ñu ubbil ma aw yoon woo xam ne wu leer la, wu naat, wu féex, ma jaar ci. Nee na bi ma xëyee seeti Abu Bakar Siddiq, ma nettali ko sama gént gi. Abu Bakar daa mënoon a firi gént, mu ne ko: yow day boo duggee ci lislaam, dugg gi nga dugg ci lislaam mooy mbedd moom yi nga gis nga xam ne mooy jàmm. Kéefër gi nga nekk nag mooy barab bu xat bu metti boobu, yow nga gaaw tuub gaaw. Xaalid loolu nee na yooyu yëpp bi mu àndee ci laa dugg nag dem jébbalu ji ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi muy dem it waxtaan naag Safwaan ibnu Umayya, nga xam ne boobu bokk na ci kilifay Quraysh, ne ko: man day damaa bëgg a jébbalu. Safwaan ne ko: man day Xaalid jébbaluwuma, te itam bu fekkoon ñëpp jébbalu nañu itam man du ma jébbalu. Xaalid nee na ma xam ne moom ginnaaw ay mbokkam dañ leen rey ca Badar, loolu ko naqari ba léegi. Ca Badar ca lañ rey mbokkam ak baayam, yooyu yëpp fa lañ leen rey. Xaalid nag nee na bi ma ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jébbalu, Yonent bi kanam gu leer laa fekk ci moom. Mu nuyu ko wax: assalaamu ala nabiyillah. Nuyu ko daal di wax ne: ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna wa annaka muhammadun rasulullah. Nee na bi ma ko waxee Yonent bi dane: alhamdulillahi alladi hadaka, maa ngi sant Yàlla bi nga xam ne moo la gindi. Ne ko yow day xamoon naa ci yow xel moo xam ni jàppoon naa ne xel mi lu baax rek ci la lay yóbbu, du la yóbbu dara ci kéefar, ndax boroom xel day xalaat. Ku amutum xel nag mooy sóobu rek nga xam ne moom lu mu gis noonu la, waaye boroom xel toujours lu mu ne da ci xalaat. Dégg nga, Xaalid daal di wax Yonent bi ne ko: maa ngi jébbalu kat, waaye am na mbir moo xam ne bëgg naa moom nga leeral ma ci, mooy man li ma def ci jullit yi moom bari na. Yow mu Uhud moo ki sonal jullit yi, moom moo faagaagal jullit yi daanaka. Xaalid ibn Walid Uhud gis ngeen la ca xew, Xaalid moo ko sabab ak yeneen i mbir yu baree bari yoo xam ne def na ko. Ne ko nag man li ma def bari na, léegi nag loolu dama bëgg a xam nu muy demee. Yonent bi ne ko: al islaamu yajubbu ma kaana qablahu, man lislaam day far, boo xasee dugg rek la weesu lépp far na, kenn du la toppati dara. Loolu noonu la duggee. Loolu nag boo ko seetantalee da ngay gis ni ku amoonum xel la, ndax xel mi moo ko yóbbu ci xalaat yooyu ba ni mu duggee ci lislaam. Mu nekk koo xam ni itam bi mu duggee ci lislaam, yonente bi xare bu ñëw daanaka moom la ci jiital, moo ko Umar ibn al-As moom, ndax seen njàmbaar ci mën a xeex ak xam pexe yi ñuy xeexe. Ginnaaw yonente bi itam gis nga Abu Bakr Siddiq moom la jiitaloon ci bi ñuy xeex ak ñi génn ci diine.
Ndax boobu dafa wax ne Xaalid, dama dégg yonente bi wax ne sayfun min suyufillahi sallahu llahu ala al-kuffar, jaasi la ju Yàlla bocc ci kanam yéefar yi. Yonente bi moo ko tuddee woon noonu, sayfullahi almaslul. Moo tax Abubakar jiital ko ci biir ci armée bi, mu jiite xeex bi. Yonente bi ci dundam am na bërëb yu bari yu mu ko dénk, ay état yoo xam ne moom la fa fal mu di ko àtte. Bari na itam xeex yoo xam ne moom la ko jiitaloo. Bari na itam mbir yoo xam ne ñëpp dañ koy ragal, moom la ci doon yónni. Ci misaal rek, keroog bi ñu ubbee Màkka, xam ngeen ne xërëm yi, Laata ak Uzza ak xërëm yooyu dañu leen waroon toj, waaye xërëm yi ay seytaane ñoo làqtu woon ci biir xërëm yi. Fi ne xërëm yi da nga daa dem ñuy wax ak yow léeg-léeg. Loolu xërëm bi waxul, xërëm bi moom aw doj la rek wu ne Màkk fi mu ne moom mënta wax, mënta yëngutu, waaye seytaane mooy nekk ci biir doj yi wala ci wet gi di wax ak yow. Ñu daa indi ay lekk ki naan di ko teg ci wetu xërëm bi, seytaane yi moo koy lekk wala mu jël ko yóbbu ngir ñu gaa yi gën a dolli ko ngëm. Keroog nag bi ñu ubbee Màkka nag, ñu war a toj xërëm yooyu, mën nañ ne xërëm ya ñett, am na ñett yoo xam ne Xaalid da ko toj, te yaakaar naa ñeent lañu woon wala yu demee noonu, waaye Xaalid moo toj Uzza, nga xam ne Hawazin ak Banu Sulaym moom lañ doon jaamu, ñoo ko doon garde bokk. Ba ko yonent bi yebal, dana ko boo demee loo mën a gis rek na nga xam ne seytaane la. Xaalid ba mu demee daa gis ñu jekki-jekki, bi mu demee ba tàmbali nar toj, dafa jekki gis jenn jigéen ju ñuul kukk, gàtt tuut, kawar gi muur ko ci wet yépp, mu yor ay ween yoo xam daa génn ba kenn mësu ko gis. Taxaw maanaam Xaalid bi mu dóoree benn sémmiñ rek la ndaw si génn, ñuul kukk, gàtt tuuti. Xam nga kooku mën naa tiital ku ne, waaye Xaalid faalewu ko, daa continuer rek di cor xërëm bi, di dóor ci tànk yi, dóor ci bopp bi ba xërëm bi daanu maasaloo. Ndaw sa yuuxu ne ko zahabatil Uzza fala Uzza ba'da al yawm, ne ko Uzza dem na. Uzza mooy ndaw si, mooy seytaane soosu noonu moo nekkoon Uzza, maanaam moo nekkoon ci biir xërëm bi, ne ko nag fi ne dem naa, ginnaaw toj nga fi. Laata itam man wax nañ ne moo ko toj, moom Xaalid ibn Walid. Keroog ba mu tojee Uzza, wax na ne buy toj day wax ne yaa Uzza kufraanaki laa subhaanaki inni raaytu llaha qad ahaanaki. Maanaam bu njëkk dañ ko daa màggal, di ko jaamu, di ko wax subhaanak, waaye da ko wax ne tey moom maa ngi lay weddi, du ma tudd sax sell, xam naa ne baaxoo, ndax Yàlla tey doyadal na la, ñoo ngi lay toj fi ne. Noonu la ko doon wax ba mokk rumux. Ba tey bari na foo xam ne moom ci la, moom ci Xaalid la ci yonent bi daa yebal, lu mel ne Banu Xuzayma, nga xam ne, wala Jusayma, maanaam giir koo xam ni boo ko fa yonent bi yebalee, Xaalid nag dafa tàngoon, bu ñëwee moom daanaka day faagaagal ñëpp rek, moom dëkk moom du bàyyi kenn. Keroog ba mu génnee ca xare boobee, yonent bi ci boobam daa mujj di wax naan allahumma inni abra'u ilayka mimma sanaa Xaalid. Tey day lii Xaalid def, wax dëgg Yàlla ànduma ci, Yàlla day na nga xam ne dañ talu naa ci lii Xaalid def, ndax Xaalid boobu daa dem daanaka rey faat góor ñëpp rek. Nekk noonu itam gis nañ Mu'ta mooy ki ca génne jullit ñi booba, ndax booba yéefar yi muy romain yi mat nañ 100,000, te booba jullit ñi ñoom ëpp ñu 4000. Ñu dem drapeau bi ka ko njëkk a yor ñu cor ko mu daanu, ñaareel ba ka ko ñoraat moom it ñu faat ko, ñetteel ba, ñeenteel ba nag mooy Xaalid ibn Walid, moom moo jël drapeau bi, raaya bi. Ba mu ko jëlee nag dafa def pexe, ndax 100,000 nit, 100 000 personnes bëgg a dajeeg 4000 personnes kese, xam nga loolu du sotti. Xaalid dafa def ay pexe di def, dafay def xaaj mbir mi ay xaaj, am ñoo xam dañuy dem songu yenn gaa yi, ñoom arrière daw wuti Makka, arrière lu sori, bu subaa yeneen gaa yi daw songiwaat, ñu jàpp ne gaa yi fi yeneen ñu bees ñoo ñëw, ña ca des gaaw dara ñuy rocc ko ba dellu ginnaaw ba àgg Makka. Waaye loolu yonte bi mu àggee na leen yéen gañe ngeen, Loolu nga ñaay la, ndax bu ngeen fa toogoon ni ñëpp bañ faat leen ni ñëpp, xam nga loolu lislaam it day tas. Moo tax Xaalid ku amoon it pexe la ci wàllu xeex. Nekk noonu itam bu ñëwee ci jamono Seydina Abubakar, wax naa ne moom la Seydina Abubakar jiit loon ci xeex bi, rawatina bi ñuy xeex ak ñi génnoon ci lislaam. Waaye Xaalid moom it da caa def ay mbir yoo xam ni maanaam moom Seydina Omar dafa daa taxaw ne Seydina Abubakar kii nañ ko folli, ndax moom li muy rayee nit ñi ëpp na. Ndax Xaalid moom da wax dëgg Yàlla bu la jekkoo du la yërëm moom, dëkk bu mu dugg ñooñu am gan moom, moom Xaalid ibn Walid. Ki ñuy wax Maalik ibnu Nuwayra, keroog ba mu ko faatee, keroog la Seydina Omar taxaw wax Seydina Abubakar ne ko kat Xaalid folli ko. Yàlla dogal Seydina Abubakar ne ko Xaalid du ma ko folli, ndax yonente bi moo ne woon jaasi suñ borom la te moo ko faloon it, man moom du ma ko folli ko. Moo tax Seydina Omar bi mu nekkee xalifa moom dafa folli Xaalid, fekk booba armée bi ña nga saam yi ñuy wax Syrie tey ak Palestine yooyu. Waaye Xaalid ku jàmbaar la. Bi lettre bi ñëwee wax ne Xaalid fol nañ ko léegi, jiiteetul armée bi, Abu Ubaydata moo ko jiite, Amir ibnul Jarrah. Xaalid daa dellu doon simple soldat, ñu di ko digal muy def, te moo jiitu woon armée bi, doonoon commandant bu mag bi. Waaye biñ ko waxee ne ko fol nañ, daa dellu benn soldat rek yor jeeseem, fu ñu ko ne xëyal mu xëy, bu ñu nee ko gontal mu gont. Loolu ak njàmbaar dëgg la, borom pësteef bi moo man loolu, nga xam ne koo xam ne Yàlla rek a tax muy def. Wax na ne Seydina Omar li tax mu folli ko ñaari mbir la. Am na ñu ne ni mu tare woon ak ni mu doon reyee moo metti, waaye li Ibnul Awn waxee ne, wax ne Seydina Omar dafa wax ne dinaa ko folli ngir mu xam ne Yàlla diine ji lay jàppale, waaye du Xaalid, ndax Xaalid booba ginnaaw xare bu mu dem mooy gañe, mën naa jàpp ne man maa tax ñuy gañe, loolu lay bañ ci moom. Am na ñu ne loolu moo tax Seydina Omar folli ko. Am na ñu ne tar gëm taroon moo tax. Seydina Ali yu wax nañ ni itam laaj na Seydina Omar ne ko lu tax nga folli ko? Seydina Omar ne ko Xaalid daa tabe. Xam nga soldat si boo ko jiitee yaa yor xaalis bi, maanaam fu ñu ubbi lañ fa jële lépp, alal yëpp yaa ko yor, te Xaalid daa tabe, Xaalid daa tabe, da koy day joxe rek, léeg-léeg gaa yi ñëw defal koy way, day nga am muy joxe rek. Léegi nag ma xam ne bu ma ko fol, bu ma dindi woon alal ji ci moom bàyyee ko njiit gi kese mën naa mer, moo tax ma jëlandoo ñaar yëpp rek, alal jeeg lépp, maanaam folli ko. Waaye lu ci mën a xew, loolu mel na ne mooy wax ji gën a dëgër, ndax keroog bi Xaalid faatoo, Xaalid bàyyiwu fi dara, mën na ne wenn fas la fi bàyyi bi mu faatoo, ak jeeseem ji mu yoroon, ak benn surga bi ko doon bi mu daa àndal. Wax ne Seydina Omar bañ ko dencee ba noppi dafa wax ne yal na Yàlla yërëm Abu Suleymaan, muy Xaalid ibnul Walid, ndax kat li ma jotoon ci moom amul, dama jàppoon moom daa denc alal wala muy kii alal, waaye naka te moom kat yorul dara, fekkee lii rek la fi bàyyi. Xaalid ibnul Walid noonu la meloon ci ak njàmbaar. Moom wax na ne soldat si bu leen masaa jiite da leen def daanaka ñeenti xaaj wala juróom. Day am xaaj bu mag ci soldat soo xam ne dañuy nekk ci njëlbeen bi, mu wut beneen xaaj boo xam ne dañuy nekk ci ndeyjoor, ak xaaj boo xam ne dañuy nekk ci càmmoñ, ak xaaj boo xam ne dañuy nekk ca ginnaaw, ak xaaj bu nekk ci digg bi nag, nga xam ne ñe wet gu ne dañuy song. Noonu la doon def, noonu la def ba daaneel nguuri Perse yi ak nguuri Roma yi. Yooyu yëpp Xaalid ci njiitam, jiite gum jiite armée jullit ñi, ci lañ daanoo xeeti nguur yooyu yëpp. Nekk noonu itam Xaalid bu ñëwee ci ak diineem ak ragal Yàllaam, da doon ku dëgër ci wàllu diineem, ku am pas-pas la woon moom Xaalid ibn Walid. Bokk na ci li wane pas-pasam mooy xërëm yooyu ma wax na mu ko tojee. Ku ne xam na ne loolu ngëm gu dëgër moo ko may mu mën a dem toji ko. Nekk noonu itam Xaalid ibn Walid wax nañ ne wóolu gum wóolu woon Yàlla àgg na ci bis ni Qays ibnu Abu Xaasim nett li Wax ne Xaalid xam naa ci moom ñaar. Benn bi mooy dañ ko indil posen, mu laaj ne lii lum doon, ñu ne ko lii posen la, mu ne jox leen ma ko, ñu jox ko, mu ne secc naan. Ñu di ko xool di ko xool, mbir mi deful dara ci moom, mujjul fenn. Kooku borom Pastef loolu. Loolu wax ne dafa am benn jigéen boo xam ne wax ne sax moo ko doon moytuloo, ne ko lii posen la, neen ko moytu. Mooy leen ana posen bi, ñu ne ko mi ngi nii, mu ne jox leen, bu ne bismillah daal di koy ne secc naan posen bi. Loolu day dafa gëm gum gëm Yàlla, pëstéefam xam ne Yàlla rek mooy jariñ, Yàlla rek mooy lor, loolu moo ko waral. Te Xaalid kat ñu xam ci leen mooy moom wàllu jaamu Yàlla yii nii du ko ci sori woon, moom xam-xamum diineem demewul woon noonu. Fi ne tey saar yu gàtt yi bu ko daa tari daa gàtt, ay iza zulzilat ak yooyu noonu bu ko tari rek léeg-léeg nga gis mu gàtt. Moo tax buñ armée bi day wax ñeneen ñu jiite, waaye pëstéef la amoon ak nongul yonente bi ak dëgër ak wóolu Yàlla. Moo tax pëstéef boobu nag mooy maye Yàlla dëgg-dëgg, mooy himma, yitte ju kawe. Gis nañ Xusayma wax na ne Xaalid fekke naa ñu indil ko mbuus boo xam ne sàngara la def, mu ne allahumma ja'alhu asalan fa saara asalan. Mbuusu sàngara de, mu ne Yàlla na ko Yàlla soppi lem, fa saase mu ñu gis muy lem. Loolu yëmu na ci Xaalid ibn Walid. Jërëjëf. Bokk na ci lii firndeel ak ragal Yàlla mooy moom mas naa am soxna soo xam ne da ko bàyyi, da ko fase. Ñu laaj ko lu tax, mu ne moom kat damaa nekk ak moom diir bu yàgg te mosuma gis benn musiba dal wala benn balaa. Ginnaaw moom nag du dara du ko dal te amul benn natt, ku mel noonu ëpp naa nekkal. Moo tax mu fase ko. Nekk noonu itam bokk na ci li wane sellalam li ma wax léegi mooy nekk na ci bopp armée bi jiite lépp, ñu xëy suba delloo ko ci ka gën a suufee muy soldaaru simple, te loolu wàññiwul dara ci pastéefam. Kooku moo doon Xaalid ibn Walid, nga xam ne moom dara wax ne dem ci yoon jihaad ci yoonu Yàlla ni mu daa neexe ci moom, day wax ne bis yi muy jihaad du ko xàmmee bis yi nga xam ne moom lañ ko gën a njëkk a may soxna sam gën a bëgg mu wéet ak moom. Nee na guddi googu du ko xàmmee guddi gi mu nekk ci jihaad. Wax ne ne bi muy faatu dafa jooy, ki ñoo Abu Zinaad moo ko nett li wax ne Xaalid bi muy faatu dafa jëkkee ci jooy jooy yu metti. Ñu laaj ko waaw looy jooy, mu ne man de damaa xam ne 100 xeex fekke naa ko, 100 guerre dem naa ci yoo xam ni yu metti lay doon, sama yaram yi itam foo ci làmb jam-jamab jeesee ngi ci, te faatuwuma ca xeex yooyee ak guerre yooyee ak jihaad yooyee, nar a faatu na teg sama lal bi comme ni ñëppi faatoo nii, loolu daal moomu metti. Moom jàmbaar xam nga maanaam bokkut ak nun ñi nga xam ne moom faatu ci guerre moom faatu suñu lal yi mënu ko dàq la wax dëgg Yàlla. Xaalid ibn Walid mi ngo. Kon kooku moo doon Xaalid ibn Walid. Bi mu faatoo bàyyiwu fi dara, wenn fas la fi bàyyi ak jeesi jim daa rango ak ngóoram si ko daa topp. Moo tax Seydina Omar wax ne yal na ko Yàlla yërëm, ndax moom kat lañ jàppoon ne am na ko ci alal nekk te yoru ko. Mu doon koo xam ne jullit ñëpp ko sopp ba fi mu ne nii ñu bari gis nga borom Daaru Muxti mi nga xam ne daa bëggu njàmbaar, mu tudde ko kenn ci njabootam muy si Xaalid Mbakke mi. Borom Daaru Muxti doon jàmbaar, ku bëgg jàmbaar. Seydina Omar gis nga noonu la ko bëggee, wax nañ ne tudde na ko lu ëpp kenn ci njabootam, am na ñu wax ñaar, am ñu wax sax ñett, waaye yaakaar naa benn benn lañ ci xam, laa ci xam boobu man. Kon kooku moo doon Xaalid. Mel na ne maa ngi guddal te waxtaan xëy na amoon naa ci yéene bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla taas ci barkeem, yal na Yàlla taas ci barkeem.
Mu doon koo xam ni itam bari na lu mu nettalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Xaalid, ndax Buxaari ak Muslim nettali nañ ko 18 xadis. Waaye gis nga loolu rek lañ ko nettali ci xadis. Moom yooyu mbiru xam-xam yooyu dëgg la ku ko fonkoon la, waaye du woon mbiram. Moom mbiram moo doon fa mu gënoon a féete mooy wàllu njàmbaaru xeex ak jihaad ak jëf. Jëf jëf moo doon mbiram, positif ak xidma. Ibnu Asakir it nettali na ko ay mbir yu bari, lu mat 37 nettali ak juróom-ñaar. Mu fekkee xare yu baree bari comme ni ma ko waxee, Uhud ak xaswatul Xandaq, Xudaybiya ak Mu'ta. Mu'ta moom la wax léegi ne Seydina Omar, Seydina Muhammad boobu demu ci woon, mi ngi Madina, waaye la xew ca xare ba da leen ko doon wax fu ñu toog ñoom waa Madina. Dafa jekk na leen Zayd de daanu na, waaye Jaafar moo jël raayo bi. Ne su moo leen Jaafar daanu na, Ibnu Rawaxata moo jël raaya wa. Ne su mu ne leen ah raaya ba kat jeesi ci jeesi Yàlla ji jël na ko, muy Xaalid ibn Walid, te Yàlla dana ubbi ci ubbee ci loxoom, mooy Yàlla dana ko defal ndam. Te na mu ko waxoon rek, ndax ba mu leen di yabit loolu la leen waxoon, da leen wax ne bu ngeen demee bu Zayd daanoo ne Jaafar jël raaya bi jiite armée bi, bu Jaafar daanoo Ibnu Rawaxata jël. Noonu leen ko waxoon ñoom ñëpp nag. Booba ba ñuy dem ci lañ xam ne ñoom ñëppay faatu, ndax yéen dem neen bu kii faatoo nekkee jël, ñoo xam ne kay kon moom ñoom dañuy faatu moom. Dañuy dem ne saxaaba yi yëpp ba ngeen fay seeni bor yéen. Yaa yéen dem ne bu kii faatoo ne kii jël, boo kee faatoo kee jël, ok mooy yéen ñëpp da ngeen dem. Mi nga kon loolu mooy gàttalu waxtaan wi. Amoon naa ci yéen loolu, maa ngi jéglu bu baax ci ñàkk gi mat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.